Yeah, MC Yaram Yaram mo gox bi Featuring bip bip en from Lour Escale Di ko may bépp yaay boy.
You already know. Producer.
Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay, bu mu tax ñu fàtte baay. Kon jërëjëfe yaay, jërëjëfe baay. Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay.
Du ma ne sama yaay moo gën ci yaay, mais bokk na ci yaay boo yi fi gën ci yaay yi. Man awma sa fay, man su ma la wuyu duma gor. Awma sa fay, man su ma la wuyu duma gor. Amu na ma 9 weer mu mel ni ay at ci yow, nampal ma 6 weer mu metti trop ci yow. Mama su ma la teralul man duma gor waay. Gis nga noonu yaa ngi sàmm tànk yi, nee na man duma dem waay, mais man rekee dem ndax dama nekk doomu ni ku baax waay. Ñëw ma sama benn morom lu ma joxañ nga dagg ko. Man nga ñu place su yaay, man nga ñu place su baay. Ñun xiifuñu, maru ñu, rafle wuñu, amiloo ñu àqu yaay. Mama bul am dara lu la diis waay, ndax xam naa ne sama jom gemm na ma. Ale dem na wuti bañ lu ko nooñi di reewee, nee ko namu naa ko ndax li mi daj am naa ko waay. Am sori yaay, am sori baay, duma leen mos a fàtte. Yàlla bur bi mi am seen fay, yàlla na ma leen fayal yéen yaay. Alu ko kan la papa? Non, bul ne ma papa. Ba nga demee ba léegi woote woo, yónnee woo feree, doomu xaraam nga. Non papa, bu mu la woowatu sama xeleen ci yow, ndax dama am kersa jàkkaarloog yow. Sama remi ngi wari oto, lu tax mën a mën a daggal beewu maaka, ndax sama yaay teel a gedd. Mënoon na xaar ba ma xamee yaay, mais est-ce que sax yàlla dina may emi ma xamee sama xar faramu yaay, ngir bu ñu dajee àjjana mën a xamante waat. Fa même baa ngi fi, samay mag ba si samay rakk, ñëpp laa jox respect. Yaay booy, sant naa la, gërëm naa la waay. Gis naa ni nga ma taxawoo depuis may nekk xale bu ndaw ba léegi di jog ko daanu ne ku nekk lii la doon ñaan yàlla màgga tekki teral yaay, teral baay. Cey bii meer a baax waay, cey bii meer a baax waay.
Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay, bu mu tax ñu fàtte baay. Kon jërëjëfe yaay, jërëjëfe baay. Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay.
Moom xaamil pël wala séeréer, njaago, tukulóor, naar, ñëpp leen la jël def leen ci xol bi. Man manuma ñàkk woy yaay, ndax sama yaay gën. Ku ma tegal kaami ma rek ne suñu yaay gën. Li ñu suñu yaay bootee jomu ne yéen seen yaay ala jilaw la ñu suñu pap ngénte. Kon maandu ci ñu ñëw balaa ngaa suro ci teen bi. Mama bu dee da ngaa mar, tooga naa dem ba teen ba ma rooti ndox. Picc mi si tab bi yàgg yàgg naaw lay mujjee. Ñu doon taxaw naan tey du ma dem, tey ñoo taxaw ñàkk dem, parce que amuñu gërëmu yaay, amuñu gërëmu baay. Ñun dañu am ñaanu yaay, am ñaanu baay, moo tax ñu tollu tey fi ñu toll waay. Yaay booy, sant naa la, gërëm naa la waay. Xeebu ma say 200 300 yi nga ma daan may yaay. Xam naa la loolu nga tolloog, mais su amoon leen jox ma yaay. Ci yaay waaw góor, am sori yaay booy, yeah, aha.
Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay, bu mu tax ñu fàtte baay. Kon jërëjëfe yaay, jërëjëfe baay. Tàccu leen ñu wëyaay, fecc leen ñu wëyaay. Yee li nga liggéey sama kër ba yaay umpul ma ndox lu mu lëndëm lëndëm sama yoon dafay leer. Kàddu yu ñaaw yi ngay dégg si man noonu yaa ko créé. Mosuma am fit tey bité wala ma képp may bolo wala excellence lu dul képp may ko fom bi ko fi mel ni dëgg si man. Du ma tux, du ma naan, du ma sàcc alalu àdduna jar lu ma sacrifice samay cër. Yee di ko may mama Awa Njéeme, mama Awa Jooja, kenn demul nga des. Ngóoru Diouf, MC Niga Babson.
Yeah, aha. Di ko may suma yaay Amita Sarr, mama Awa Ndiémé. Aha. MC Yaram, I'm from Lour Escale bi. Aha. Di ko may ay see poobar bu Lour Escale gi ah. Di ko may Jim Cissé, I'm from Kër Cendo, du ma leen mos a fàtte. Eh bro, yaa ngi ci biir man. What's up, man nigga?